Man tante Adji Sarr bi wax démb moo ma yëngal, parce que nit da ngay diñ, nit da ngay fier. Adji Sarr ak maa xam yaayam, Adji Sarr ak maa xam famille, ci famille bu baax la bokk, yaayam di Pullo, ñiy seetaan làmb xam nañ ko bu baax. Moo daan ànd ak Khady Diouf Yérewaag di way làmb, di ànd ak Marie Januar di way làmb. Doomu jaamul nag ku ko yàq danga koo jurut, ndax aji tey Pullo bu doon dund dina défendre doomam, ndax ay mbokki Sonko ñu ngi génn défendre Sonko, mais dafa teel a tumuranke, teel a ñàkk yaay, moo tax ku for moo bon rek teg ko Adji Sarr. Lan moo tax loolu? Adji Sarr yaayam kenn yebu ko woon. Adji Sarr dabul yaayam ci taar, dabul yaayam ci mbaax, macha allah. Yaayam njool ba sa kaw jekk, macha allah, daanu dégg sax turam, turam daanu ko dégg, Pullo rek lay dégg, ndax boo ko seenoon rek nga ne kii pël la, laalu ci séeréer. Yaayam ba mu gaañoo dëj ba maa nga ca woon, dëj ba soojaan lañ ko defee. Yaayam yàgg na tëdd feebar, ñii naan lii la, ñii naan laa la, mu feebar feebar bu métti ba Yàlla mujj koo jël ñu dëjalee ko soojaan. Kon Adji Sarr ki ko xamul mooy wax, mais ku ko xam doo yàq deram. Xale bu baax la, xale bu jox nit yi cër la nag. Loolu nag mënut a ñàkk, da ngay am problème ku ci nekk di sànni sa grain de sel, ñi xam ak ñi xamut. Mais en tout cas doomu jàmbur ku ko yàq danga koo jurut. Adji Sarr ñi xam yaayam xam nañ ne Adji Sarr bonut, ndax xale la. Adji Sarr bi mu juddoo ak bi yaayam gaañoo, Adji Sarr mënu fee juddu bon, loolu mënul nekk. Ndeyam nag moo teel a génn àdduna rek, te xale bi xam souffrance di yàq deram fu nekk. Ñu noonu Adji Sarr lañu yeb, Adji Sarr moom lañu yeb parce que mooy xale, amul ndey amul baay, moo tax ñu koy wax lu nekk. Seede Yàlla, mais Yàlla bëri na sutura, billaahi Yàlla bëri na sutura, wóor na Yàlla. Ñu bëri dañ koo xamul de, ñu bëri dañoo xamul ne doomu Pullo la, waaye waa axlu làmb yi surtout maa mbëru mbapat yi, bés bu ñu xamee ne doomu Pullo la, dinañ am lu ñu wax, ndax bu dee mystique rek ñoo lañ ko dàq, mu ragaluñu loolu.
Ba tey it kooku dafa maandu parce que loolu lañ ñu yare, loolu tamit loolu la ñu xam, et loolu tamit mooy yëfi jullit. Waa nit loo xamul da nga ciy teey, da nga ciy maandu ba keroog ngay xam li xew. Waaw, comme ni ma koy faral di waxee rek, la am aji la ajee xam Sonko ak Yàlla, le reste ah lu ci waay wax rek mën nga cee wax ñeme Yàlla. Waaw, di wax ne aji ba mu jógee ci maamam ñëw ci suma papa Dakar fii, maanaam mosuñu ko génnee, mosuñu ko rejeté, lu dul dañ ko sax boole, maanaam amul boole sax parce que si la bokk, lu dul dañoo booloo woon doon benn ci biir kër gi. Bu ñuy xëy ñu bokk li ñuy lekk, et bu ñuy naan ñu bokk li ñuy naan, bu tëdd jotee kenn ku nekk dem tëddi fa nga war a tëdd, bu bët setee kenn ku nekk tamit nekk ci say actualité, maanaam nga dem liggéeyi. Waaw, pour xamal ñiy wax ne aji papam juboowut ak papam, loolu du dëgg. Aji amul benn yoon bu mu ñàkk juboo ak papam, dafa juboo woon ak papam. Tey tamit sama papa njabootam gépp kum ci gën a bëgg, rawatina ñoom jigéen ñi, ba man mii góor sax dama doon yenn saa yi di fiir ne paa bi moom waaw jigéen ñi la gën a bëgg. Waaw, di xamal ñi nit ñi, di leen wax ne lépp lu fi waay wax, comme encore une fois rek teg ko ci deru aji, ñu ngi lay bàyyi ak Yàlla, ñu ngi lay bàyyi ak Yàlla. Waaw, man mii di wax ak yéen, man magam laa, frère am laa. Aji xale bu ndaw la, waaw, xale bu ndaw la, xëy na dafa teel a màgg rek, mais xale bu ndaw la. Waaw, di dellusiwaat tamit ci point yooyu rek, di gën a leeral nit ñi. Aji tantam génneewu ko, mosuñu ko génnee. Aji papam génneewu ko, papam mosu ko génnee. Papam nekk na nit, papam suñu papa nekk na nit koo xamante ne tey jii kuy rassembler ay nit la ci jàmm. Puso la day ñaw, mosul bëgg sax gis ñuy xaajoo. Waa rawatina nag ki muy wax ne tantam la di sama yaay. Waaw, ma bëgg a leeralaat nit ñi ne nañu teeyaat te manduwaat te def nànk. Waa li ñuy wax yëpp di ko sosal aji amul, te ñuy wax ci aji Ñoo gën a bon aji te waxuñu ko, ñoo ko gën a bon cosaan tamit te waxuñu ko. Te kenn ku nekk ci ñoom xam nañ sa démb, xam sa tey. Te it Yàlla xam na ne ñun dañoo yar ñu nekk nit ñoo xamante ne dañoo am sutura, te it dañoo maandu ci yëfi jàmbur. Waa dañoo yar, suñu papa noonu la ñu yare, dañu maandu. Lu loo xamante ne suñu yoon new si ñun duñ ci dugg. Alalu jàmbur soxlawuñu, dañuy dem daani suñu doole ñëw, lu ñu am bokk kook famille bi yépp. Waa pour leeralaat nit ñi ne aji ñoo bokk papa, mosuñu ko génnee benn yoon, mosta meroog papam benn yoon. Waaw, mosuñu am ay jafe-jafe ak moom. Waaw, wasalaam. Waa ñuy dellu siwaat rek di wax ci beneen point bi nga xamante ne moom moo gën a am solo, muy diggante séeréer bi ak joolaa bi, doomi aget bi ak jambooñ bi. Ñu ñoo bokk benn maam, diggante séeréer ak joolaa. E waruñu laale, waruñu laale, waruñu laale. Te it kenn ku nekk na nga doxee sa xel, bañ a doxee sa xol, na nga doxee xel, surtout nag xel mu sell, parce que boroom xel mu sell yaa ngi fi. Waa diggante séeréer ak joolaa lu ñaaw xeju si. Waaw, te it ni mu demee nii sax moo tax, wante kenn ku nekk xam nga ne tey Sénégal nekk ci jàmm avant lii, après lii, nit ñi doxi seen soxla moo yitteel ñëpp, ñu bàyyi lépp ci loxoy Yàlla ak ci loxoy yoon. Ñu fexe ñu xam ne diggante séeréer ak joolaa lu ñaaw xeju ci. Waa di leen wax ne toujours ci Sénégal jàmm rek, incha allah.